Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Di wax ci waa SOS Ndiamé, ndax dañ fee waroon a jël kàddu, mais temps bi moo gàtt te liggéey bi benn la. SOS liggéey bu noble la bu ay jeunes di def ci kër gi, ndax di œuvre ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo nekk dans le besoin. Loolu dara féetewu ko kaw. Ay ndaw la ñu nga xam ne dañuy jël tàkk màjjal la ci la ñuy rëkkës, ay ordonnance lay jar, maanaam ay ticket d'hôpital, lépp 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 ci ay taalibe Cheikh Moussa yu xam ne dañoo tawat. Liggéey bu noble ngeen am yéen waa SOS. Liggéey féetewu ko kaw parce que da ngeen di contribuer ci fu nga xam ne xaalis rek nga fa war a téye. Kon mbokk taalibe yi nekk fii, képp ku nga xam ne xam nga kenn ci waa SOS, li ñuy laaj ci xeetu barkeelu nañ ci bàyyi xel ca fam jëm suñu mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo tawat te soxla ko lool. Sangu ñuul mii, waa SOS tax nañ mu xam benn malade bu nga xam ne gis nga kër Cheikh Moussa, xam-xam bii ñu yor daf ñu war a def nit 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 ku defaru, nga xam ne lii chrétien yi di wax muy l'amour du prochain, ki ko am mooy def lii waa SOS di def. Ndax ndaw ñu nga xam ne coono xoolal Ndakaaru, dañuy takk màjjaal nekk ci mbedd Ndakaar yi, yóbbu kenn yóbbul sa daara, kenn dugul sa poos, waaye benn mbokk taalibe bu nga xam da ngeen bokk pas-pas moo la taxal coono yooyu di génn ay cotisation lu mu néew mu bëri di ko def ngir faj mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi dégg lu ne ci seen kër yi, di gis lu ne ci seen i gox, ñi xeeb nañ leen, ñi bedd bodd nañ leen. Kon yéen waa SOS, seen mission, mbokki taalibe yi nekk fi yëpp, nañ bàyyiwaat xel SOS, nañ ci contribuer ci suñuy ñàkk, bu ñu xeeb bu ñu yéem, parce que fa mu jëm ñun la, te nag fa mu jëm soxla nañ ko. Da nga gis ñu nga xam ne ordonnance yi ñuy tegale ñoom du ordonnance tuuti de. Ku ne xam ne ne faju ci Sénégal moom, ku feebar koo gis na ñaanal ko jàmm, ndax hôpital yi musiba la, yërmande amatu fa, xoolatuñu bakkanu doomi aadama, xaalis bi ñuy xool, l'argent. Soo ko amul faale wuñ la, dee léegi. Kon mbokk taalibe yi nga xam ne seen famille yi génn nañ leen, boddi nañ leen, sànni nañ leen, ñii li ñuy def rëy na de, dooley laa ilaha illallah. Kon nag ñoo ngi tënk foofu kàddu yi.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.